Laataa ñuy ñëw ak Bassel, sa gis-gis lu soxal convocation boobee ak it fan la ñuy mujjee ak wàllu yu ni mel. Kon résumé ngi noonu, ñu fexe rek daal di jot ndaak, waaye laataa ñu koy jot ay ca Bassel, gannaaw bañ la nuyuwaatee, sa gis-gis par rapport ak convocation bi nga xamante ne nii moom Badara Gadiaga daal dinañ koy convoqué tey nag, nekk ñetteelu fan yoo xamante mi ngi si loxo yoon, ñu war ko déglu tey foofee sa palais de justice, jàkkaarloo ak procureur bi. D'abord, ban réaction ngay gis tey jii nii, lu xam loo xamante ni 3 fan a ngi nii ba tey xamaguñ fan la nar a mujjee, ndax danañ ko bàyyi mujj bi wala dañ koy yóbbu ndungu siin?
Waaw, réaction bu ma gis mooy que Sénégal yëpp seetaan nañ ko. Ah bon, benn affaire bu démarré ci benn émission télé, après mujjee ci ay loxo justice. Donc Badara Gadiaga aussi bokk si ñu nga xamante ne ay cible lañ quoi. Donc pour que ay cible lañ ñu nga xamante ne comme ni ñu ciblé woon ay ñoom Abdou Nguer kii Ahmed Ndoye ak képp kuy wax si télé, c'est-à-dire képp ki nga xam dañ jàpp ne yow da ngay xeex état bi, cible nga woon. Moo tax jàpp bu ñu ko jàpp nekkul surprise ah si ñun ñëpp. Man amul kenn ku siy jàpp koo xam ne day nekk surprise si man. Donc mu nekk lu nga xamante ne nii bon, ak à chaque fois rek même dossier la, bu ñu amee ci yow lu toll ne tarafatal ay ni rek dañ koy exploiter quoi. Donc gis nañ ñun ñëpp Sénégal yëpp seetaan nañ lan moo xew. Xam nga, yaa ngi dégg. Li xew ñun ñëpp xam nañ ko quoi. Donc le reste mooy que le Sénégal nañu bàyyi xel ne Sénégal yëpp instant yi nii ñu ngi focus ci information bi, ñu ngi focus ci li nga xamante ne moom mooy daw foofu. Donc foo tourné dañ lay laaj Badara Gadiaga, Badara Gadiaga fan la mujjee. Ñi dañ ko bàyyi mu dem. Xam nga yenn si jaay doole la. Deful dara, bu amee ku ñuy jàpp nañ jàpp Amadou Ba. Donc version yi moo ëpp quoi, donc ci Sénégalais yi waaw.
Ñu bëri sax di inquiété wu par rapport ak Badara Gadiaga, kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko, parce que ñu bëri sax dañ naan moom Badara Gadiaga li mu wax de nekkul rek lu loo xamante ni daf ko li mu wax du dara lu dul kàddu yi nga xamante ni Amadou Ba moom la yëkkati foofu, mu bën ko faram-fàcce. Ndax mën nañoo considérer que ne loolu la, wala dafa am ay propos yoo xamante ni xëy na ni mu ko def daf ko déformé mu nekk bi mu koy tekkiwaat?
Non, du question ay propos yu mu déformé. Xam nga affaire yi moo yomb, nekkul affaire bu nga xam ne dafa compliqué. Donc ñoom dañu nekk seen rôle effacé.
Effacé.
Donc l'effaceur aussi moo nekk di effacé. Mais je pense que.
Allo, oui, aca comme ni ma leen ko waxee sànq nii nag, moo di ki nga xam ne nii moo di moom Badara Gadiaga, mu ngi ci biir cave, mu ngi ci biir cave. Moom Badara Gadiaga mu ngi cave sànq ni le la daal di yegg si. Moom nag Badara, daanaka comme niñ ko waxee woon rek, liñ koy toppee mu di propos contraire aux bonnes mœurs, maanaam ay propos yoo xam ne nii daf ko daal di yëkkati, mu nekk ay propos yoo xam ne nii rek dafa dëppoowut ak yoon. Loolee la daa dafa dëppoowut ak daanaka mœurs yi réew mi. Loolee la daal di wax, donte nag propos yi nga xam ne moom la wax en wolof la ko daal di waxee, mu jur nag coow lu baree bari. Ñu convoqué ko fa nga xam ne ni moo di ca tribunal bu ca cybersécurité. Tey nag mu ngi fii ci cave nar a xaar face à face am ak ki nga xam ne ni moo di le procureur. Comme ni ma leen ko waxee nag, am na ñenn ñoo xam ne nii daan nañ fiy teew, xam ne it dafa ñoo ñëw pour soutenir si ki nga xam ne ni moo di moom Badara Gadiaga. Donc dañuy xaar rek li nga xam ne ni mooy génnee ca biir. En attendant aussi ñuy wëy di rek jël li nga xam ne nii moo di les réactions yi nga xam ne nii moom la ñu daal di nemmeeku fii nii. Comme niñ leen ko waxee nag, moo di moom Badara moom, gannaaw bañ ko placé en position de garde à vue démb, ñu ngi ko doon auditionné waat ci beneen dossier. Beneen dossier boobu nag nekk dossier boo xam ne ni dafa lànk ne du ci tontu, ndaxte woowee wuñ ko loolu. Donc mën nañ jàpp ne moom face à face am ak ki nga xam ne ni moo di le procureur, en tout cas dina nekk loo xam ne nii lu xa nar a intense lay doon, ndaxte gannaaw démb bañ na répondre ay questions moom ak ki nga xam ne ni moo di les enquêteurs. Tey bu ñëwee xëy na coppite dina ci daal di am, xëy na it dossier yi nga xam ne ni moom lañ koy toppee waatee dinañ ko daal di leeral. Di la jaajëfal bu baax, Abdou Aziz. En tout cas loolu rek moo fi rotagum. Yow mi nga xam ne ni yaa ngi ci plateau bi, dañuy woy tamit di des fi nga xam ne ni moo di ci tribunal lu Dakar. Merci beaucoup à toi. Aca ñu continuer rek fii nga xam ne ni moo di ci direct bi, comme ça ñi nga xam.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mu ngi noonu daanaka Basel dégg nga ko, moom Badara Gadiaga, gannaaw bañ ko wooluwee, mu mel ne ab porox ndoll la rek ngir dégluwaat ko encore si beneen dossier. Tey mu nekk phénomène boo xamante ni depuis 2021 nag ñu ngi ko commencé gis. Loolu sax daanaka mën nañ ne si premier ministre Ousmane Sonko lañ ko njëkk a gisee par rapport ak vol de téléphone bi nga xamante ni moom lañ ko jàppe woon si jamono ja nga xamante ni ñu ngi ko confiné woon fële si këram. Mu nekkaat encore ñu gis ko si Abdou Nguer, tey ñu gisaat ko si Badara Gadiaga. Ndax aussi li nga xamante ni moom lañ nekk di porox ndoll di ko toppewaate ñeneen, est-ce que lii nit finalement dina si mën a rëcc si régime bi actuellement?
Sawaay, gis nga, affaire yi dafa leer. Affaire yi nekkul lu ñuy layam layamee di wër wërloo jiiri biiri jaari ndaari. Badara Gadiaga dafa bokk ci cible bi nga xamante ne mooy ñi fi nekk toog. Seen cible la. Réclamation la, dañuy laajte tetam, yàgg na, du tey. Donc buñ ko woowee di ko sulil yeneen dossier, am na fula mu ne man dama ci tontu, parce que man wooye woo moon pour loolu. Donc dafa mel ne nga woo ma pour ñu wax ci actualité, nga ñëw ñu may nga may andi ay affaire de musique, affaire de sabar. Su ma neexee ne la man woowoo ma pour loolu. Su may woo pour loolu, da nga may convoquer uniquement pour loolu, n'est-ce pas?
Oui.
Loolu moo am. De toute façon mooy que dama ne la, les Sénégalais ñu bëri dañoo commencé comprendre. Ñi am na ñoo xam ne comprendre nañu bu yàgg, mais am na ñoo xam ne instant yi ñoom am nañ confirmation que ne nguur gi dafa nekk di effacé waate. Yaa am na ñoo xam ne ñu ngi soog am confirmation. Nee naa la mobilisation bi nga xamante ne dafa am. Barki démb ñun ñëpp ñu nekk fa si cybercriminalité. Moo xam lépp lu jëm ci wàllum presse, influenceur, compte YouTube, Facebook et tout ça, les politiciens, société civile, amul kenn ku des, ñëpp a teew. Yaa ngi dégg, ñëpp a teew. Mobilisation boobu amul woon ci Abdou Nguer, amul si ñin fi jàpp ñi ñëpp, amu fi. Mu ngi soog a am ci Badara Gadiaga. Loolu dafa am lu muy alerter, day alerter que ne y a quelque chose bu nga xamante ne ni Sénégalais yi ñu ngi koy commencé gis. Waxuma la loolu, mais ñi doon romb ak seen cag-cag wala yenn ñi romb ak seen oto, dañuy taxaw ñaanal. Yaa ngi dégg, saaga, chargé, dem seen yoon, ànd ak ñi fa taxawoon. Te loolu dafa am lu muy wone, parce que affaire bi dafa démarré ci émission bu nga xam ne Sénégalais yi majorité yëpp dañ koy seetaan. Sénégalais yi mun nañ la juger, xam nañ ne la ndax kii dafa tooñ wala kii tooñul, wala kii dañ ko tooñ mu fay wala tooñ ñu ko mu fay. Xam nañ li ci amee tout ça. Yaa ngi dégg, émission télé la woon bu mujjee ci ay affaire de ay police ak gendarmerie, mais ñëpp Sénégalais yëpp ñooy témoin. Nekkul ça, nekkul fait bu privé, fait bu public la. Sénégalais yi taxaw jàkkaarloog moom bi ñi ko seetaanoon dañu dem seetaanaat ko. Donc nit ñëpp en honnêteté ñoom ñoo ciy bokk même version. Ñoom ñooy gis li kii wax, li kii tontu, li kii wax, li kii tontu. Nit ñi dañoo doy seede. Nekkul lu ñu leen nettali, nekkul loo xam dafa am ci privé ñu nettali leen ko. Non, non, benn affaire la bu ñu jàkkaarloo. Ku jàkkaarloog moom, boo demee ci net bi fekk ko fa, boo demee ci sa portable fekk ko fa. Voilà.
Tey moom Badara Gadiaga finalement mu ngi fay bëgg a yàgg déjà 3 mois. Voilà, merci beaucoup. Tey moom Badara Gadiaga daanaka mu ngi fay bëgg a tee yàgg 3 fan yoo xamante ni mu ngi si loxoy enquête kat yi ñu koy dégluwaat. Ndax nekkul topp nit ki ba mu sës, mais surtout aussi est-ce que lii nga xamante ni moom lañ nekk di def si moom mënul indi leneen comme yi nga xamante ni dundoon nañ ko fi de 2021 à 2024, surtout aussi mobilisation bi nga xamante ni yaa ngi koy wax sànq, mu di alerte boo xamante ni l'actuel régime war na si jël leçon bu amaam solo, mu di société civile seen taxawaay, personne lambda bi ñiy cag-cag ñëpp daanaka ñëw indi seen soutien ak Badara Gadiaga.
Waaw, mooy am nañu bokk si nit ñi nga xam ne am na ñoo xam ne dañoo bokk si ñoom ñoo xamante ne dañoo am benn honnêteté intellectuelle. Xamal nañ leen carrément li ngeen di def nii, faites très attention ci erreur yi ngeen di dugg. Parce que Sénégal dañu nekk benn peuple bu nga xamante ne mun nañ la contre contre, mais boo nekkee si problème ñu tourné jàppale la. Waaw, Sénégalais yi constant wuñ ci loolu.
Dañuy sot.
Waaw, mun nañ la contre. Ñu gis ne yaa ngi si problème, ñu mujjee tourné jàppale la quoi. Donc ñoom aussi.
Jaay doole la ñuy bañ quoi.
Waaw, ku ñuy Sénégalais bëggul ku ñuy doole.
jaay Doole.
Te bii li tax mu flagrant mooy nee naa la émission publique la. Du affaire privée, affaire.